Jamicœur, la seule prévention qui vaille. Assurance La Providence, l'assurance autrement.
Transvie. Pensons autrement la mutualité.
Sen Assurance Vie, l'assureur de l'innovation.
Oh mon Dieu! La maison brûle!
Waouh! Machallah! Quel luxe! Quelle belle construction!
Frère, Jàmmi Kër m'a sauvé. Et avec Assurance La Providence, tout est possible.
Jamicœur est un produit d'assurance multirisque qui garantit la protection de votre patrimoine mobilier et immobilier. Faites comme eux et trouvez les solutions avec Assurance La Providence pour une bonne couverture. Avec Assurance La Providence et Jamicœur, chacun y trouve son compte à un prix défiant toute concurrence. Assurance La Providence est située au boulevard Djily Mbaye, angle Béranger, Jules Ferraud, Dakar, ou dans nos agences et représentations. Pour nous contacter, appelez-nous au 33 889 90 77 ou par mail assurancelapprovidence@orange.sn. Jamicœur, la seule prévention qui vaille. Assurance La Providence, l'assurance autrement.
Sen Assurance Vie, l'assureur de l'innovation.
Pour 9000 francs seulement, parrainez et offrez 100% de prise en charge médicale à un Ndongo Dara avec Transvie à travers un réseau de soins de plus de 800 prestataires sur toute l'étendue du territoire sénégalais. Chaque Dara bénéficiera d'une visite médicale sur site au moins une fois par an.
J'adhère à cette démarche, je parraine des Ndongo Dara.
Tendons la main à ces derniers. Transvie. Pensons autrement la mutualité.
Retrouvez-nous sur Instagram, Facebook, Twitter ou appelez le Transvie au 33 824 33 44 ou au 78 605 71 71 ou allez sur le site web www.transvie.sn.
Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ sama sëy bi wallaay neexul neexul waay nakar du nekk jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil sikkil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah.
Soxna, man taluma taxawaalu ndax dafa am lu ma war te dama bàyyi njaboot sama biir kër. Su ma génnee liggéey damay yàqamte wàcc delluwaat seen wet. Te si nga man xam naa ni yow am nga chance Am nga chance bu baax a baax a baax, ndax li nga am nii am na sa moroom yu bari yu ko amul. Am jëkkër joo xam ni mu ngi waxtaan ak yow, dara manqué wu la, yaa ngi toog sa kër, bokkoo ko kenn, bëggul loola naqari. Loolu dafa raar. Mais nag lépp bëgg sama njaboot moo ma ko yóbbee, ndax la famille est sacrée.
Xam naa baax li nga wax nii. Sama copine yi ñuy àndal bu ñuy wax seen ménage, di wax seen jëkkër ñu leen def, damay xam ne man war naa la gën a téye. Bu ma la téyewoon ak benn loxo, war naa la téye ak ñaari loxo. Am na yoo xamante ne dama koy rëcc sama àdduna, dootuma si ñëwaat, dootuma ko defaat, ndax nekk nañ ci ay tolof tolof yoo xamante ne maa ko waral. Ma nekk ci tolof tolof, ma waroon la jàppale, waroon nekk sa wet, defuma ko. Àdduna jiital ma, xaalis jiital ma, may doxalee nu ma neex, di def nu ma neex, yaakaar ne su at asamaan si wàccoon sax naa ko teeg samay ñaari loxo. Xaalis, xaalis baaxul. Xaalis dafay yàq doomu aadama. Xaalis dafay tax doomu aadama yëg boppam. Xaalis dafay tax xolu doomu aadama wow kongo. Xaalis dafay tax ne nga yaakaar ne yaa gën ci àdduna bi, alors que doo dara, doo tus. Parfois damay namm suñu ay moment yu ñu amoon, daañ daan foo, di kaf, di ree. Yooyu su ma ko xalaatee rek damay am lu ma metti, te loolu yëpp maa ko waral, ndax maa bàyyi woon sama loxo. Waaye jamono ju toll nii defe naa balaa may defaat dara dinaa ko xool bu baax a baax.
Allo, yow lu tax ngay insister? Du xam nga ne heure bi maa ngi gàlle. Xoolal, dama la wax loo gëmul. Gis nga, les choses vont changer. Léegi man maa lay woo. Waaw, te à partir de 18h30 fu mu jotee, xamal ne man maa ngi kër ga.
Gis nga, bu doon sama sago dañuy mel comme nu meloon, mais c'est très difficile, ndax li nga dund ak man la. Nga won ma ni ma yow alal rek moo la jiital, xaalis, nga topp ci ginnaawam di daw di ko dàqe, fàtte ma, taloo ma, di jëntiwoo ma, sa yoon nekku ci man. Mu doon lu ma metti. Ma nekkoon ci ay moments yu difficile, soxla la sama wet, waaye yow à chaque fois ngay def lu la neex. Pour lan? Xaalis. Soxna, man damay bëgg fàtte lépp, ñu nekk ci jàmm, dund suñu salaam, mais mënul nekk, mënul nekk, parce que dafa am loo bind sama biir xol bi, mu doon écriture bu foncé, ba tax na pour nga effacer ko dafay jël temps.
Liñ fi wax yépp maa ko liggéey te maa ko sëma. Xola, léegi soxna nga may wooye, te bu njëkk ba bébé wala maman, mais maa ko liggéey. Man, je sais que j'ai un prix à payer.
Mais je ferai tout, lépp ma mën naa ko def pour fay la ko, ndax man yow rek laa bëgg.
Dana jafe lool pour ñu nekkaat comme ñu nekk woon. Bon, ça ñu ko fàtte.
Yàlla baax na.
Tey nag sama xel mi day nekk ci village trop trop trop. Waaw, xam nga Umar ma nga fa.
Xoolal, xool ko ci sa bopp. Wax ji waxuloo ko. Yow tey, est-ce que bëggoon nga nga am jëkkër, ah, ëmb ci état yi, après mu abandonné la? Mais sois pas égoïste toi aussi. Ok, on verra. Waaw, non, il se fait tard. Demain xëy nañu eggale waxtaan bi. Ok.
Bàyyi rek ma bàyyi la nga dem soo bëggee dem fekk leen, ndax man xam naa seen village moom su ma fa ñëwee xol bu tàng laa fay jëlee, te bu ma demee nii fekk fa Jamila daañu jël Jamila tekk sama kaw, dafay am lu ma metti te bëggatuma am jote ak ñoom léegi. Saa moom bëggatuma ko. Garaawul, ma doon dem gaa ak yow dina neex trop moom vraiment, parce que dina ma permettre tamit xam nga ma am ak ñoom jàmm, juboo ak ñoom. Si mariage Jamila bi dégg naa sa nijaay dafa gërëm Jamila, gërëm na ko, tagg na ko, amul benn yoon bu mu waxee soxna. Loolu daf ma metti.
Dama laa bëggoon wax ñu dem, mais lii yëpp laa xalaat. Mais nag soxna, li am ni yaa ko fa liggéey de, yow yaa ko fa liggéey. Gis nga Jamila kay dañ ko yëkkati ci kaw di ko tagg ak di ko neexal.
Yàlla baax na.
Kaa ñu joué ma dóorati la comme d'habitude.
Lan?
Eh, bul sàcc de.
Sàcc yow, lii maa la ko jàngale. Ak lii nu mu tudd?
Lii tuddul.
Yoote, c'est un jeu sénégalais.
Wax nga dëgg, yoote.
Bàyyi man. Waaw, vas-y, joue.
Chérie, bi ma nekkee di sangu maa ngi lay dégg ngay wax wax bu fort. Xanaa ki doon insister ci téléphone bi moo doon woote waat.
Xanaa sama waa ji, man ma dal sax mu nitu lan la. Am naa téléphone, def naa ci crédit, xaw ma ban ligne la abonné. Il se permet di ma woo, di ma laaj ci dossier bi, dossier bi par ci, dossier bi par là. Il est insatiable.
Affaire dossier bi la doon woote woo. Mënoon nga ko bàyyi mu lay woo à tout moment te nga déglu ko attentivement. Xam nga lan laa lay ñaanal? Que seen dossier boobu yàlla na sotti su jàmm ba lépp loo leen si yootu yàlla na ngeen ko si jot. Chérie, doo nangu ñaan? Bah écoute, je sens que da nga crispé wu et puis je sens aussi que tu es très fatigué. Xam nga nu ñuy def? Danga may topp ci biir, ma def xel la nga lekk le temps que ngay changer wu, comme ça ngeen mën a gérer dossier bi après.
Ok, affaire dossier bi sax mën nañ ko teg à côté. Ah, je pense que c'est mieux d'aller se reposer.
Très bien.
Tàmm nga heure bu ma la joxee ñëw damay jaabante loo xale bi ba sonn. Tey nag dama la ko ñaan de, xola billaay dinaa la dolli paas. Dimbali ma rek te na xola longueur bi guddal ko tuuti, sàcc ma ko guddalal tuuti. Ay yére fexlukaay rek la, jarul nga ka fay yàggal yooyu tam, te bu ci fàtte def poos, mag robbam day am poos. Waaw, jërëjëf lii, jërëjëf, nuyu ma xale yi.
Bàjjen, yow ak sa tailleur bi daal nii rek dëkk ci dóor daaj chaque jour.
Kóllëre dañuy yàgg, ñoom yaa leen di comprendre.
Kóllëre bi de yow yaa koy jéem a sàmm, mais moom sàmm ko.
Ah, nooy def?
Waaw bàjjen, jus bu sedd laa la andil.
Dama bëgg ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, ma lay toppatoo comme bébé. Bëgguma nga sentir absence su Jamila benn yoon. Te dama bëgg Jamila bu ñëwee, bu gisee sa kanam bi, xam ne tu étais dans de très bonnes mains. Dama bëgg nga gën a rajeunir ndax bu ñëwee mu kontaan. Waa bàjjen, tey dama bëgg nga wax ma lan nga bëgg a lekk loo xam ne gëj nga ko lekk, te boo ko lekkee di nga kontaan. Ma commandé la ko léegi ñu indi la ko.
Yow ak li nga nekkee ak man nii, xam nga ne sama ngor mayu ma ma naan la lii ak lii laa bëgg. Yow loo ma defal baax na. Suba ba ngoon yaa ngi daw si lu ma sama bànneex. Yow man santiruma demu Jamila. Danga bàyyi sa lépp, bàyyi sa itte yëpp, ñëw nekk ak man. Te du tey de, ba ngay xaleel ba léegi, boole ak yar ak yiw ak déggal ma. Kontaan naa si yow, yal na Yàlla kontaan si yow.
Bàjjen, loolu jarul sax sant ak ngërëm. Bàjjen, yow laa war a toppatoo, yow laa war a nabb nabbee ni bébé. Su ma ko deful, kan laa koy defal? Te yar ak teggin bi ngay wax noonu, man fii laa ko jële, ndax kuy sama mag du Jamila, ni moom rek laa war a mën a mel. Moo xaal yoon ma topp ci ginnaaw. Bàjjen, dangay dolli ñaan yi rek. Xam naa ni sax yaa ngi may ñaanal, mais danga koy gën a dolli, ndax xam nga Olof Njaay dafa ne bàjjan mooy baay, te sa bàjjan ku bu la ñaanalee rek gëm naa ne war naa mën a dal, ndax nee nañ barke baay, te baay ak bàjjan benn lañu. Kon bàjjan, dolli ñaan yi rek. Xoolal sax waxtaan bi mujj naa neex ba bëggatuma sax nga wax ma ni lii nga bëgg a lekk. Bàyyi ko sama loxo, ma jóg dem commandé la nànk lu neex a neex loo xam ne boo ko lekkee tey moom da ngay bëgg. Soo paree nga tëdd nee ma di la toppatoo. Maa ngi ñëw.
Demal, yow loo def baax na, si bégal ba nga dëkk.
Maa ngi ñëw bàjjen.
Ay waay, xale bi maa ko yërëm, sama biir xol laa ko yërëme. Ay Yàlla rus ma ci waay. Xale bi am na yar, am na diine, tranquille na. Ay waa ji la, ay Yàlla, ay Yàlla rus ma ci xale bi waay.
Omar ment rek dëgg quoi. Est-ce que xam nga ne Omar bàyyi na ma? Te nag man su ma ko woowee, ça tourne dans le vide, il prend pas. Man daal ragal naa ni Omar ñàkk naa ko ndax Jamila.
Mais Matar, mais Omar wax na dëgg, bàyyi ko mu consommer mariage am, nouveau marié la. Mais histoire de gën a xamanteeg soxna si sax au moins, loolu bu ko def problème.
Soit, mais gis nga situation bi jiitu mariage bi, mais Omar daf ma tàkkale woon, daf ma sonaloon, surtout moment bi nga xam ne yaay Jamila dafa bañoon. Mais jamono jooju Omar tuutee desoon rek mu dof.
Gis nga mbëggeel ñi mu dofloo ñoo bari.
Là, je constate que tu parles de ton propre chef. Yow mi la bëggeel dofloo, je pense.
Dangaa réeri mbir rek. Ñun dañuy dund ak mbëggeel, mais duñu ko mës a xam ba àdduna di tukki nag. Bref, dañ génn ci wax jooju. Et l'affaire de Fleur, Matar, Matar, bàyyi dàqante bi.
Kalidou, est-ce que xam nga ni Fleur moo ëpp sama bopp? Mais je lui ai clairement dit que maintenant je veux me consacrer à ma femme, à mon ménage. Mais déggeewu ko noonu. Dem na sax ba naan ma li la dugal ci man génnewu la ci. Tu t'imagines?
Boo xamoon li ma la commandé, duma la ko sax wax. Yow xaaral ba mu ñëw rek nga lekk ba suur.
Amul benn problème.
Waa bàjjen, vraiment nag bàjjen nit ku màgg nga.
Waaw nee na tuuti li tax nga wax ma loolu, wante yow it kenn gënu laa màgg.
Bàjjen, xam nga lu tax ma wax la lool? Bàjjen, sa grandeur, sa humilité. Non bàjjen, lu ma wax rek am lu des. Nga boole lépp, am esprit de dépassement. Li fi jot a xew yépp nga bàyyi Jamila ak Omar ñu sëy.
Ah, ndax dama toog xool nag sama digganteeg sama borom, te xam ne dinaa wéet sama bàmmeel te dara jaralu ma yenn yi. Umar bañu ma ko nii pour xeeb ko de, man duma mës a xeeb nit, wante sama teraanga doom laa doon sàmm, bugguma woon ku ko foy di ko caxat caxatee. Ma doon xool rek koo xam ne ëllëg dina ma ko tëyel. Segg rek moo ma jàppoon di segg rek.
Loolu yépp dëgg la, mais bàjjen su la neexoon nga rëy, mais rëyoo, danga boole pat ak organisé, xam ne li fi jot a xew yépp xëy na Yàllaa ko dogal, dafa waroon xew ye rek, mais nga nangu dogal bàyyi leen ñu sëy. Bu la neexoon nga rëy ne non non, joxe naa sama kàddu ba pare, su ma si delloo ginnaaw dañ ma yeb, mais non. Te dafa am yenn yoo xam ne Yàlla rek lañ ko war a jegleel, ndax Yàllaa ko moom.
Nee na tuuti ñun dañuy réere ni wax mu àgg Yàllaa ko moom. Waaw, man gëj nga gis Kalidou, xam naa sax daa jaaxle ndax fu ma la gisee laaj la Kalidou.
Kalidou, la personne a ses défauts. Gis nga nit ñi, ñi ci jub barewul. Ñu mel ni ki yow du nu néew ci jamonoy tey jii. C'est la raison pour laquelle ma lay jege. Te bi ma koy def ba tey gis naa ci ngëneel, parce que je suis devenu assez responsable. Te nag ma sàcc dolli la wax la, gis nga ndeke loolu dafa neex, ndax ku la gis ku nekk dalay naw, respecté la.
Gis nga Fleur, boo ko bañee amel ak, mais il faut la libérer, bon sang. Libérer ko. Mais xëy na boo ko bàyyee mu gis keneen. Wala tu ne peux pas vivre sans elle comme tu as l'habitude de le faire avec aux autres.
Mon ami, non du loolu. Gis nga bu doon élection moment bi, Kumbis lay votel, te elle passe avec brio au premier tour. Dama mel ni ko gëlëmoon fan yee ñi passé, xawma lu ma jotoon, mais gis nga jamono ji samay bët leer nañu naññ.
Enfin, man lii laa bëgg. Mais au moins j'ai trouvé le Matar que je connaissais. Matar, gis nga Kumbis, bis boo dof dofloo ba mu rëcc la, di nga màcc sa baaraam wiccax ko.
Est-ce que tu sais que Fleur ne sait pas cuisiner? Gis nga jamono ji jigéen ñi war nañu def na maam doon def, di dem ci wetu yaay di jàngat liggéey, ndaxte kër mën liggéey da ci am cër bu baax a baax a baax. Actuellement, ce qu'on constate mooy dans les foyers, la majeure partie des filles ku ci amul bonne sa ménage yëngu. Ce sont les bonnes qui sauvent les ménages et c'est dommage.
Xam nga loolu nu mu tudd? Mariage 2.0.
Sam benn cousine Jéena.
Ok.
Looloo tas sëy.
Man ngay wax Jeena.
Maa ngi dem.
Mais nag yow da nga yeb Jeena.
Noonu la mel, mënu ma ci dara.
Yow mbalit boo jël jox Jeena.
Miinul papaam, yaayam rek la xam. Ak a déggal yaayam. Fi mu ko yem law lay yem, lim ko digal lay def, lépp lum ko tere nag da koy bàyyi. Bàjjen Kalidou ute naag góor yu bare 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 léegi. Heure bu ñu daan ànd rek daf may gën a yeey ci àdduna, di ma conseiller lépp lu baax rek luy jëmale doomu aadama ci kanam daf ma ko daan diggal. Bàjjen Kalidou musuma woo ci daraay ñàkk fayda, xamu ko sax.
Kalidou baax na de, wante yow itam kenn gënu laa baax, ndax si su la neexoon nga ni majeur na, nu ma neex laay doxe, nu ma neex laay waxe, wante defoo ko. Yaa ngi toog ànd ak sa ngor, ànd ak sa diine, fonk sa bopp. Kon yow itam kenn gënu la.
Waaye bàjjen Kalidou fàtte na ma, ndax keroog rek laa dem ci benn restaurant bu nekk fii à côté, ma fekk ko fa mu couplé ba mu neex. Kalidou moo ngi ci leneen.
Bul ko ci mere. Kalidou ñëw na ñaan si la, say waajur bañ, te dafa toll ci jël soxna, mënul toog di xaar, xamul kañ la jëm. Xam nga li ma lay ñaan, na la yokk jom, bàyyi sa jooy yi waay. Man doo jooyee damay jaxasoo, mënuma gis kuy jooy.
Man de léegi sama destin yépp laa jël rek bàyyi ko ci loxo Yàlla, ndax gis naa ni mooy xool lu ko neex teg ko ay jaamam. Nangu naa ko nag, ma nangu dogal, ndax lii su ma ko yenoo duma ko attan te duma sax jig. Billaay duma jig.
Ay waay, bàyyi sa jooy yi, man sama bët mënul gis kuy jooy, doo jooyee damay jooy.
Di ma ut ma koy daw, waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo. Yeah, yeah, yeah. Ah. Oh, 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 oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.